Ladoum TV. Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV.
Waaw, ñoo ngi ci box numéro 41 ba tey fii ci Yoff. Gars yi def sélection bu rafet, exposition bu teng. Ñu gis la nga téye léegi benn mâle bu rafet. Gannaaw boo nuyoo ak téléspectateur Ladoum TV, nga présenté ñu mâle bi.
Salaamaaleykum waa Ladoum TV, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jaajëfal bu baax, di kontaan bu baax si teewaay bi.
Ladoum TV.
Waaw, di leen jaajëfal, yal na Yàlla def jàmm, liggéey bi gën a jëm kanam.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin.
Waaw, macha Allah, li ngeen def am na solo lool. Waaw, élevage moom réseaux sociaux yi dañ si bokk ba pare, boo leen ñu bàyyi rek, waaw, élevage bi mën na suuxat quoi. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax.
Dëggantaan, ñu ngi dolli char bu wér waay. Macha allah. Nga téye mâle bi, kii mooy kan?
Waaw, ñu téye Goro Diop. Goro Diop lañ ko tuddee, suñu benn grand.
Gora Diop, seen doomu ndey, seen partenaire.
Waaw, noonu la demee de, noonu la demee.
Tubaar fakàlla, l'infatigable Gora.
Waaw, daanaan.
Macha allah. Di doom ci kan?
Waaw, kii di doom si Petit L'Enfant. Petit di doom ci Rijal. Rijal di doom si Roi Saloum. Roi Saloum di doom si Saloum Saloum.
Macha allah, macha allah.
Côté, waaw, mu ngi si 21 mois.
Almeto kafal ga. Moom mi ngi toll si ñaata mois? 21 mois.
Waaw.
Naka ngeen gisee production am, commencé na wàcce wala commencé gul?
Waaw, commencé na waajal parce que ñaari añale boo xoolee moo leen jur. Bële mu ngi si 5 mois, bii mu ngi si 7 mois. Waaw, am na de, commencé na daal lu am solo. Premier tour am la nekk ni, te ay doomam dañ si teel a naan kafe quoi, moo tax.
Macha allah, macha allah.
Moo tax ñaar rek lañ si téyegul pour le.
Café gi saf sap.
Waaw, noonu la dem, ñu ngi si commencé naan kafe quoi.
Tubaar fakàlla, nga indil ñu benn doomam ñu xool ko.
Boo xoolee kii ki weex kii nii mu ngi toll si 5 mois, kii nii mu ngi toll si 7 mois.
Tubaar fakàlla, macha allah.
Waaw, ñaar ñii daal la fi defagul président, mais yeneen ñi dañ si naan kafe quoi, mooy loolu.
Oh, ah, café gi sedd na, café gi tàng na, café gi saf na.
Mooy loolu, noonu la demee.
Waaw, ba tey sànq ñu gis fi nga téye fi benn jeune mâle bu rafet. Kii mooy kan?
Waaw, kii mooy Grand Mass.
Grand Mass.
Waaw, ñu ngi koy tuddee Père Mass mel mu ñoom Pape Thiaw.
Père Mass, Père Mass, ndaanaan li.
Waaw, macha Allah. Waaw, kii di doom si Nero.
Tubaar fakàlla.
Nero di doom si sénateur.
Macha allah.
Yaay ji di sëtu Birahim ak séeréer.
Dafa leer.
Waaw,
Doole bi dafay génn ci moom fu mu koy jëlee ca Birahim ba.
noonu la demee. Waaw,
Tubaar fakàlla. Ah,
mu ngi toll si 2 mois 10 jours ah.
macha allah, macha allah.
Waaw,
Ah, téléspectateur Ladoum TV, bàyyi leen xel jeune mâle bi de, bàyyi leen xel jeune mâle bi bu baax a baax a baax a baax.
yeah, Yàlla
Su ma ko waxee rek am na lu tax ma wax ko. Li ci doole mi ngi ci moom, li ci beauté mi ngi ci moom, li ci LCS mi ngi ci moom. Xoolal saxu yel yi, tubaar fakàlla, macha allah.
yeah.
Ah, axlu élevage, saa capp nga sa loxo ci soosa.
Non, waaw, soosab kaani xanaa
Ah, soos bu saf kaane baax. Nee na ko soosab kaani, soosab kaani. Waaw, ba tey rek gisoon nañ fi nga téye fi benn femelle bu rafet, nga présenté ñu femelle boobu.
foofu la nekk. Waaw, waaw, ñu tudde ko daal Madame Thiaw daal la tudde, ay ñetti soxnaam yëpp a ngi si biir moom. Waaw, en tout cas Madame Thiaw la tudde.
Macha allah, tubaar fakàlla. Kon da ngeen ko def bii bukki, bii njuur, bii Sàmba.
Waaw, waaw,
Ko aaye wal sa moome, te waa yoo fa aaye ñoo wal seen moome.
mu ngi si de. Am moom mu ngi toll si 15 mois. Bi muy am 10 mois la tëbu.
Macha allah, tubaar fakàlla,
Instant day doog a wàcceel nii, doom ji ñu ngi ko bàyyi kër gi, andaale wuñu ko.
macha allah, macha allah.
Waaw,
Ah, axlu élevage, yéen a gisandoo lii. Élevage daal teranga, élevage daal partage.
waaw.
Nga fàttali ñu bergerie fu mu nekk ak numéro téléphone bi.
Bergerie bi mu ngi nekk Yoff Tongoor, hôtel Océan bi. Waaw, numéro téléphone bi 76 925 94 97.
Macha allah, jërë ngeen jëf.
Waaw.
Ladoum TV. Mooy télé bi bégal sama askan.